أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla, jéggal ñu bàkkaar yi, jéggal ñu rëcc-rëcc yépp, te ñaan jàmm ci réewu Sénégal. Mu mel ni tey dañu ñëwoon pour sànni suñu ñaari kàddu yoo xamante ni dañu koy dénk suñu bopp, di ko dénk mbooleem nit boo xamante ni mu ngi yeewoo biir Sénégal wala mu yeewoo biti Sénégal te Sénégal ñor ko, jàmm Sénégal ñor ko. Mu mel ni fan yi dafa am coow yoo xamante ni dafa jib. Coow wi nag bi mu jibee mi ngi glissé di laal lu sensible, te mooy li nga xamante ni moo nekkoon ressort bi nga xamante ni moo téye jàmm Sénégal, muy li suñu maam yi liggéey, muy turuq yi nga xamante ni képp ku ñuy ñee ci loolu nga ñu ñeewe. Lépp lu Sénégal am ci jàmm mi ngi ko jaare ci loolu. Am nag ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ruuxale ci suuf bëgg a yàq jàmm googu. Ma di attirer attention rek ci sénégalais yi, ñu bàyyi xel ci ni Iblis façon na yéene yëngal Sénégal jaarale ko ci tariqa yi. Mag ñi def ci lañu ci def ba Sénégal am stabilité. Bu ñu ñëwee ba tollu fii nag, li ñu war mooy fexe paix boobu, jàmm boobu, nu ñu ko conserver, dox ci li ñu ci war a dox, wax ca lañu ci war a wax. Idrissa Seck def na li muy def, wax na li muy wax, digganteem ak suñu borom la. Yàlla mën na ko baal, ma baalu ko, kooku du suñu mbir. Buy jéggalu suñu borom lay jéggalu, kooku duñu ci wax. Waaye li nga xamante ni mën na yëngal Sénégal te mooy nit ñi nañu teey ta seetlu bu baax a baax a baax déclaration yi ñuy def. Gis nga, diine moo war, mais tariqa warul. Tariqa fara la, banqaas la, cosaan bi mooy diine. Ndax lan? Suñu boroom ci boppam moo jékki-jékki wax ni fal yatanaafasil mutanafisuun xitaamuhu misk wa fi zalika fal yatanafasil mutanafisuun. Nee na rawante leen jëm si ci man mel ni ay fasi course. Mag ñi nag dégg aaya boobu, ñu xam ni kuy jëm ci rawante bu ñu la tàggatul du pour nga raw du yomb. Ñu daldi wut ay tariqa, kenn ku ci nekk di bay ca sawaar pour que ñu tàggat njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu mën a daw ci li leen Yàlla woo, ba ñu mën a yegsi ci suñu boroom. Moo taxoon Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon ba ko journaliste ba laajoon ni ko lan moo waral tariqa yi, mu ni les confréries sont des clubs mystiques où se forment continuellement les athlètes de la religion. Kon ay club mystique la yoo xamante ne dañ cay former les athlètes de la religion. Kon loolu moo tax sax Seydil Hadji Malick wax li mu wax ci Fakihatu Tullaab, nee na at turuqu kulluha ila arrahmani muusilatun muslikatun yaa jaani. Nee na yaa jaani, yow mi bëgg a xuloo, yaa jaani, yow mi bëgg a dóor tariqa bi ci bële, yaa jaani, yow mi jaxase, maa ngi lay wax ni déglu ma, man Maodo ma wax ak yow. Nga jox ko nopp, mu ni la fa turuqu, mbooleem tariqa yi, Tiijaan, Murit, Laayeen, Xaadir, ñoom ñépp, kulluha, ñoom ñépp, muslikatun, day sóob jaamu bi, jaam bi, ilallaahi, ci yoonu Yàlla. Bu ko toppee la mu ko tëralal, muusilatun, dafay yeggale jaam bi ilallaahi, ca Yàlla. Kon boo ci jàpp Def la la borom tariqa ba wax, di nga yegg ca sunu borom. Kon nag képp kuy def luy teqale, na la wóor ni mag ma ngay wuyoo génne na la ci boppam. Kon nañu seetaat bu baax a baax a baax yi ñuy wax, déclaration yi ñuy wax, ñu delloo siwaat xel yi, delloo siwaat xel yi. Iblis mu ngi ñuy bëgg a man, nañu delloo siwaat xel yi. Iblis nag défier woon na suñu borom. Kon nag ñun nañu fexe ba bu ñu bay ci toolu Iblis, ñu bay ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bay ci toolu suñu maam yu baax yi, Serigne Touba Mbàkke, bay ci toolu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, bay ci toolu maam Abdoulaye Niass, bay ci toolu mag ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu, maam Limaamu Laay ak keneen ak keneen, maam Bu Kunta. Waaye teqale doonul woon seen mbir. Sëriñ Touba wax na Seydi Hadji Malick ni ko avant ma lay xam amoon naa ay xarit, waaye bis ba ma la xamee ca laa la jël teg la ci xaritu mboolem, ci mboolem xarit bu ma mës a am. Moom ko waxee ni ko wa mattaxastu xalilan kuntu aarifuhu illa jaaltuka fawqal kulli birrutabi. Seydi Hadji Malick yi bind la muy bind jëme ko ci Sëriñ Touba ca seede yu ba yu rafet ya, ndax la ñu bokk. Kon ñiy wax te amuñu benn kilifa, nañu téye seen làmmiñ, déglu, bàyyi suñu réew mi ñuy fowe, ñu bàyyi suñu xel yi ñuy fowe, bàyyi jàmm gi nga xamante ni moom la ñuy fowe, te ñu bàyyi mbir mi mu sedd, ndax ni ñuy diaboliser ni Idrissa Seck loolu wóorul. Bu yàggul laa bërki démb laa jot benn message boo xamante ni sama benn xarit la boo xamante ni palestinien la, ma ngay dund Suisse. Mu envoyé ma message bi di ma laaj kii nii di wax ji wax ji kan la. Pour wax la ni affaire bi yemul Sénégal kese, bitim réew yépp ñoo ngi ko bàyyi xel. Te buñ ko diaboliser, ku ne xam na luy jikko naar, luy jikko palestinien. Mën na génn bitim réew ñu dal ci kawam, te bu boobaa kenn du ñàkk ku dul ñun ñooy ñàkk. Nañu ko woo ci ruq, waxtaan ak moom, mu jéggalu, daal di rocci ay propos, mooy mu retirer ay propos. Parce que kat wa in taabu la Yàlla wax, wa aslahu. Wa in taabu mooy bu tuubee ni Yàlla baal ma, wa aslahu mooy muy retirer waat ay propos. Bu boobaa nag Yàlla nee na sañatulee na dal ci kaw, mooy fa ixwaanukum fi diin. Loolu daal bu ko Idrissa Seck defee, kenn sañatul dal ci kawam. Wàllu gëmu génn ci dina yooyu, loolu nekk yooyu yëpp mbiru suñu borom la. Kon nañu fexe nu ñu rafetale te delloowaat xel yi. Loolu la ni wax rek ñu dénk ko suñu bopp, dénk leen ko, te mooy ñu dal ànd ak jàmm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.